Ahmad, ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de? Si si, xam naa ko kay, mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel? Da ngay def sadaxa jaariya, maanaam sarax bu dul dagg. Xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal? Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom, maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. Institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions. Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye.
Arrahman arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Bokk yi, noo ngi leen di nuyu nuyoo bi nu lislaam jàngal, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di fas yéene dellusiwaat àndaat ak yéen ci jataay yi nga xam ne dañ koo baaxoo di amal alxemes ci waxtu wi mu jëm ci assira nabawiya. Tey jii ñoo ngi war a jàngat ay tomb yoo xam ne insha allahu taala bu nu Yàlla dimbalee mooy doon sunub jataay. Jotoon nañoo leeral lan moo tax ñuy amal jataay yu mel nii ca jataay yële nga xam ne moo jàlloon, muy solo si nekk ci asira nabawiya. Incha allahu taala tey jii bokk na ci li nu bëgg a jàngat mooy lan moonu joo ba tax nuy jàng li ñuy wax fiqhu siira. Asira nabawiya du dañoo bëgg a jàngat ay xew-xew yoo xam ne daf doon am yu aju ci wàllu mboor, muy wàllu histoire. Jàngat goo xam ne yéemu dong lay doon ak eskay. Jubluwuñu itam di tànn ay xew-xew yoo xam ne la cay jubluwaay ba mooy yéem ña nga xam ne ñoo ko doon taxawe. Waaye liñ jublu mooy istixlaasu duruusi wal ibar wa sa'yu ila taxwili hadihi sirati ila kainin xay ka annana nara thumma nata'assa bi wa natatabba'u xutaa wa naqtafi athara wa naj'aluhu mi'yaaran tuzanu bihi kullu a'malina sagiruha wa kabiruha wa sairu tasarrufatina fi xuquqillahi wa fi xuquqi nnaas fi aqaidina wa ibadatina wa muamalatina wa axlaqina. Yan bind lañ mën a jële ci siira? Loolu ab jubluwaay la ak doxin woowee di doxinu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam, naka lañ koy mën a dunde nun ba mel ne noo ngi jàkkaarloo ak saxaaba ya, noo ngi jàkkaarloo ak seen njiit la alayhi salaatu wasalaam, tamuy sunu njiit, nu man koo roy, mën a xeeñ mbooram, mën a xeeñ ay jeexitalam, waaye def ko mu nekk nattukaay boo xam ne ci la ñuy natt sunuy jëf ya ca tuuti ak ya ca rëy ak sunuy soppaxandiku yépp, sunu digganteeg sunu boroom ak ya fa dox, sunu digganteeg sunuy moroom ak ya fa dox, sunuy pas-pas, sunuy jaamu Yàlla, sunuy jëflante ak sunuy jikko.
Lu am solo moos ñu jàng siira, mën a toog di joreeku te duñ ca jël benn bind. Ki nga xam ne daa mokkal cim xelam doxiinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàng xare ya nga xam ne yonent Yàlla Muhammad daan na ko xare te jëriñu ko pas-pasam yokk, jëriñu ko mu gën a xam nu muy jaamoo boroomam, jëriñu ko mu xam nu muy mën a bo xeexek bokkaale Yàlla. Te mu xamoon xel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li doonoon liggéeyam bi gën a rëy mooy saxal tawxiid ci kaw suuf, tere nit ñi ak bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Kon yow mi jàng siira, bu dee ne siira yokkut sa pas-pas, defaru say jikko, ba nga ko xamee ba noppi teewu la di dimini ko keneen ku dul Yàlla, di yaakaar keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, loola amuloo la benn njëriñ. Siira du nu amal benn njëriñ bu fekkee ne amuñu ak dégg ci laa ilaha illallah, baat bu rëy boobu bi nga xam ne li muy tekki mooy amul kenn kuñ war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Loolu nga xam ne Abu Jahlin la muy réer réer, la muy dund dund ak kéefar ak mboolem yéefari Makka ya, ba leen ci yonent Yàlla Muhammad woo, xam nañ baat bi lan lay tekki. Banaan ajaala al alihata ilahan waxida inna hadha la shay'un ujab, suratu Saad laay 5. Ndax Yàlla yi nga xam ne moom lañ samp di ko jaamu, ndax da koo bëgg a def muy jenn Yàlla, nga xam ne Yàlla yi moom amatul benn njariñ. Naam, loolu yonent bi loolu la jublu, waaye loola ñoom xalaatuñ ko ci seenum xel mu cay génn. Laa ilaha illallah li muy tekki, Abu Talib la muy doon doon ab yéefar déggoon na ko, ñu koy wax loo muy nur ne wax gi yomb na, waaye daa lànk ndax xam na maanaam mi lan lay tekki. Daa mujj wax ne day faatu ca la baayam faatu woon muy Abdul Muttalib. Laa ilaha illallah, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na Màkka 13 at yoo xam ne moom lay woo waa Màkka, ca Kaaba ga, ca penc ya, ca jaya muy marché ya. Saa yoo déggee kàddoom rek ma nga naan quulu laa ilaha illallah tuflixu, wax leen laa ilaha illallah ndax ngeen mën a texe. Waaye dañ daan lànk ndax xam nañ maanaam yi. Sunu borom Yàllaa ngi naan innahum kaanu ida qiila lahum laa ilaha illa allahu yastakbiruun. Ndax kat maanaam laa ilaha illallah mooy setal sa xol ba du aju ci ku dul Yàlla, ndax lu dul Yàlla ak ku dul Yàlla mbindeef la, Yàlla dong moo bind ñëpp. Ku dul Yàlla ab jaam la, Yàlla dong mooy koo xam ne dañ koo war a jaam, te lépp loo xam ne ak njaam la sunu borom Yàlla rek moo ko jagoo. Sunu jamono jii da nga gis koo xam ne day wax laa ilaha illallah lu mat 100 yoon ci bis bi, waaye gannaaw nga xam ne xamut lan lay wundu, su noppee wuuteeg baat bi, su noppee itam def loo xam ne day safaanoo ak baat bi ci ay waxam ak ci ay jëfam. Mën nañoo wax ne li gën a doon tilim tilim ci ab jaam mooy xolam aju ci ku dul borom bi, yaakaar loola, mbaa mu ragal loola, mbaa mu bëgg loola, mbaa muy toroxlu loola, yooyu nga xam ne ay jaamu Yàlla xol la. Yàlla bu mu ca yokk nag ay jaamu Yàlla yoo xam ne ay cër a koy def. Nun su fekkee ne daa am lu ne xës ci sunu kaw, lan mooy solos laa ilaha illallah bu fekkee ne dañuy daal di gaaw dellu ci ku dul borom bi subhanahu wa taala? Kon fiqhu siira, dégg-dégg bu rafet ci siira, la ca gën a rëy mooy sunuy xol Yàlla rek nekk ca. Nu laabal sunuy xol ba du aju ci mbindeef, laabal sunuy xol ba du yaakaar mbindeef, laabal sunuy xol ba du nu ragal mbindeef.
Tedd nga, teraanga, ay may, wërsëg, lépp ci loxol Yàlla la nekkoon. Xol bi da caa war a aju ci ak bëgg, da caa war a aju ci yaakaar, da caa war a aju ci ak ragal, da caa war a aju ci lépp loo xam ne ak jaamu Yàlla la. Fiqhu siira la ca gën a rëy mooy ñu dem wuy ji la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon woote, ñu jox yitte la nga xam ne yonente Yàlla Muhammad joxoon na ko yitte, la nga xam ne moo ëppoon li ñuy wax priorité ci dundu sallallahu alayhi wa sallam, gënoon caa far, nun tam nu gën a jox loola yitte, waaye nu gaawantu ci sori lépp loo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf ko doon wattandikoloo ñam doon dundal, waaye nu ragal itam ci sunu dund lépp loo xam ne daf ko doon ragalloo ñam doon dundal. Naka la sam xel di dale ngay jàng Yàlla ne duma baale ñu may bokkaale, bokkaale bokkut ci li may mën a jéggale. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne li ma gën a ragal ci sama xeet yi mooy ak bokkaale gu ndaw. Ñan la ko doon waxal? Xanaa saxaaba ya. Kon nun duñ mata wax. Bu fekkee ne nun wéetal Yàlla joxuñu ko àqam, jaamu Yàlla du dañ koo jagleel sunu borom Yàlla subhanahu wa ta'ala, ragal bokkaale ye ca tuuti waxuma laa ye ca gën a rëy, sellal sunu xol ci muy jëm ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala, kon duñ amuk dégg ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan mooy solo siira ci waajoo xam ne mën na koo tari, waaye xol ba jiitalut bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci bëgg meneen mbindeef? Te Alxuraan di wax ne su dee ne seen baay yi ak seen doom yi ak seen bokk yi ak seen soxna yi ak seen giir yi ngeen bokk ak alal yi ngeen faggu ak yaxantu mi nga xam ne yéen a ngay ragal mu lambu ak kër yi nga xam ne da ngeen a gërëm dëkk fa, su dee ne yooyu ñoo leen gënal Yàlla ko yonenteem ak jihaad ci aw yoonam, na ngeen xaarandi ba Yàlla sa borom ñëw ak mbiram. Alqaadi Iyaad rahimahullahu taala day wax ne lii rek doy na ci jaam bi xam ne bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day lu ko war. Lii rek doy na jaam bi xam ne bëgg yonente Yàlla Muhammad lu rëy la, ndax borom baa ngay wax ak koo xam ne alalam ak njabootam ak ay doomam dañ koo gënal Yàlla ko yonenteem. Yàlla nga koy tëkku itam ci bu dee noona la demee, kon na nekk di ko xaar ba Yàlla ñëw. Ba Yàlla tëj laay ji sax daa wane ne ñooñu ay fasiq lañ, wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Abdullah ibn Hisham radiyallahu ta'ala anhu neena kunna ma'a annabi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa axidun bi yadi Umar, wa huwa axidun bi yadi Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, fa qala lahu Umar: ya rasulallah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam: la walladi nafsi biyadi hatta akuna ahabba ilayka min nafsik. Fa qala lahu Umar: fa innahu al'ana wallahi la anta ahabbu ilayya min nafsi. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam: al'ana ya Umar. Danoo mos a ànd ak yonent bi alayhi salaatu wa salaam, mu tee moom alayhi salaatu wa salaam ci loxob Umar, mu tee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loxob Umar. Ba yàgg Omar ne ko: cay maa la bëgg, yaa ma gën a lépp, xanaa saa bakkan, xanaa saa jëmm. Alayhi salaatu wa salaam ne ko: deet, maa ngi waat ci Yàlla mi nga xam ne sama ruu ci loxoom la nekk, li fekk gënalu ma la sa bopp rek, cofeel gi ngay woote wéragut. Omar ne ko: kon day léegi nii yaa ma gënal sax saa bopp. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: kon al aan. Hadis boobu imam Bukhari indi na ko. Kon hadis bi daf lay jàngal ne bëgg yonent Yàlla Muhammad moo war a gën a not ci sa xol bi gannaaw bi nga bëggee borom bi subhanahu wa taala.
Amma payu koo xam ne daa bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag, Anas nee na radiyallahu taala anhu, genn waay mas naa ñëw di laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kañ la bis penc ci taxaw. Mu ne ko wa maada a'dadta laha, ana loo ko xarool, loo ko waajalal? Mu ne ko la shay'a illa anni uhibbu Allaha wa rasulah. Sallahu day du ay jëf yu bari, waajalewuma ko lu may bëgg Yàlla ko yonenteem. Mu ne ko anta maa man ahbabt, yow yaa ki nga xam ne da nga koo bëgg, yéene ànd ëllëg. Anas radiyallahu taala anhu nee na fa ma farixna bi cheyin faraxana bi qawli nabi sallallahu alayhi wa sallam anta maa man ahbabt. Mbégte mu rëy mi nga xam ne am nañ ko keroog, mosuñoo am mbégte mu tol noonu, te mooy anta maa man ahbabta. Anas radiyallahu taala anhu nee na fa ana uhibbu nabiya sallallahu alayhi wa sallam wa aba Bakrin wa umara radiyallahu taala anhum wa arju an akuna maahum bi hubbi iyahum wa in lam a'mal bi mithli a'malihim. Mu ne ah man day li ma wóor mooy bëgg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg naa Sayyidina Abubakar, bëgg naa Sayyidina Umar, maa ngi yaakaar itam bëgg gi ma leen bëgg Yàlla boole maa ngi ñoom ëllëg, donte sax tolloowu maa ngi ñoom ci wàllu ay jëf. Kon siira mooy nga xam, fiqhu siira nag mooy nga bëgg, te xam ak bëgg bokkuñu. San solo lay am moom siira su fekkee ne yaa ngi jàng saxaaba yi, dégg nga niñ doon melale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak mën a julli ba ay tànkam di newi, ñu di ko laaj mu ne afala akunu abdan shakura, ba noppi yow waxuma la sax julli waaye ak sunanu rawatib doo sàmmonteeg moom. Te ak sunanu rawatib kat moom mooy ñagub farata yi. Képp koo xam ne yaa ngi koy sànk rek mën ngaa xëy xëy bàyyi lenn ci farata yi. Loolu nag mën nga caa natt mboolem jaamu Yàlla yépp. Lan la siira di jëriñ, san solo lay am ci waajoo xam ne mokkal na nusuus yi ba dara laquwu ko, amatul lu koy lënt ci jëflanteeg yonent Yàlla Muhammad nam daan jëflanteeg ay soxnaam biir këram, nam daan nekk ci liggéeyub waa këram. Te moom mi nga xam ne xam na loolu lépp, bu delloo këram buy dugg day mel ne gaynde, day tooñ, day jàpp sax ne maanaam kenn waru koo beqi, kenn waru koo critiquer ci li muy def. Dégg nga, benn pattu pattu rek bu ko gisee ci bëtub soxnaam wala mbokkam réyal ko, gis ko mu leer naññi, te moom ma ngay fàtte ne am na lu ëpp gën a rëy pattu pattu, dégg nga, nekk ci bëtam te moom gisu ko. Koo xam ne tey siira jàng na ko bu baax, xam yonent Yàlla Muhammad ni mu rëbbe kuy lekk riba, yonent Yàlla Muhammad ni mu rëbbe kuy lekk riba, ba noppi moom dundam gépp daanaka mën naa wax ne lekk riba la. Kon liñ jublu ci as-siira mooy am ci dégg-dégg. Waa ji ko jàng def ko muy ab nataal buy nekk ci kanamam waxtu wu nekk, di ko méngaleeg ni muy dundee. Tawxiid ja alayhi salaatu wasalaam amoon mu di ko méngale ak tawxiidam, jaamu Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad mu di ko méngale ko jaamu Yàllaam, jëflante gam daan jëflanteeg bindeef yi mu di ko méngaleeg ni muy jëflanteeg bindeef yi, comportement bi nga xam ne moom la yonent bi amoon mu di ko jéem a méngaleeg comportement bi mu yore moom. Nga xam ne waxtu nekk rek mi ngi jéem a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy njariñul jàng siira. Fiqhu siira yaqtadi an naqtania bi anna nusus shar'i afdalu dustur wa a'la tashri' wa akmalu qanun wa anfa'u tanzim, li annaha antajat lana hadhihi sira al-azima wa kharrajat afdala jil wa hum jilu sahaba alladhina sadaqu ma ahadullah alayhi. Mooy nu am lu nu wóor ci ne texte yi nga xam ne moom la sharia indi mooy Constitution bi gën mooy yoonal gi gën a kawe, mooy tëralin wi gën a mat, mooy lootaa bi gën a gi gën a am njëriñ. Ndax kat jëfe gu ko saxaaba yi jëfe, loolu moo tax ñu mel ne ñoom masoon a jaar fii ci kaw suuf. Mbokk yi, fiqhu siira li muy laaj ci ki ko jàng te xam ko mooy mu jëf, waaye du moom mu ne yàcc yàccaaral. Fiqhu siira am ci ak dégg te di ko jëfe mooy teqale diggante ay mébét ak li ñuy wax ay réalité, al amani wal xaqaiq. Jàng siira nii rek xam fenn fu ne la fa yonente bi wax ak lam fa def, loolu rek mooy qiraatu siira. Waaye nag al fiqhu moom mooy nga am ak jëfe di rawanteeg say moroom ci loolee nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koo defoon ca jamono joojee mbaa mu wax ko ca jamono joojee. Asira nabawiya daf nuy beelalal dundu ki gën ci mbindeef Yàlla yi, daf nuy sàmmal léppi ak dundam, te léppi ak dundam ñi jàng xadis, ñi jàng siira, lépp tënk nañ ko. Su ko defee buñ ci amut dégg-dégg dañuy mujj mel ne ay silmaxa, te xam ngeen ne silmaxa su dee amul ab gis ak leer du ko jëriñ dara. Loolu moo tax nu bëgg a insha allahu taala jàng li nga xam ne mooy dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngat ko, jàngat ko ba noppi fas yéene koo jëfe. Ñeenteelu tomb bi mooy asbaabu ixtiyaari jaziratul arabi muntalaqan li risala alxaatima. Tànn gi Yàlla saa borom tànn dunub arab yi, mooy iilu arab yi, mu nekk ndoorteel bataaxel bi nga xam ne moo tëj bataaxel yépp, mu nekk départu kaay ci ar risala al xaatima. Yan sabab bu ñu jéemee seetantal, bu ñu jéemee làmbutu danañ ko gis. Dun bi arab yi dëkke woon day suuf soo xam ne ku fa nekk yaay moom sa bopp, amul ñu ko mas a not. Ñooñu nga xam ne dañoo notoon àddina te daan xeex diine, muy ñi wooye ay impératoriat, mel ne Furs, Perse yi ak Romain yi. Foofa moom ñoom seen yoon nekku fa woon. Te xam ngeen ne ñooñu dañoo bari doole, bari doole goo xam ne bu fekkoon ne Yàlla ci seeni suuf la feeñal ab yonente, kon day dana doy waar lool, ndax duñ ko may fu mu yàkkee ak nàkkam. Ñaareel ba, jaziratul arab, maanaa diina joo xam ne daa bennale woon ña fa ne nekku fa woon. Jaamu xiram moo fa tasaaroo woon, te jaamu ko sax nag ña doon jaamu bokkuñu woon lu ñuy jaamu. Am na ñuy jaamu ay malaayika, am ñu jaamu ay biddiw, am ñu jaamu ay xiram, te ñooy ñoo fa gën a bari. Ànd ak loolu xiram yi dafa limu, daanaka dëkk bu nekk day am xiramu boppam. Pas-pas ya fa nekk taq suuf lool. Am na sax ci seen biir ñoo xam ne gis nañ ne lii jubut. Amoon sax ci ñoom ñoo xam ne ñi ngi woon ci diine yi alyahudiya wala an nasraniya. Ñu néew ci ñoom ñoo jàppoon ci la Ibrahima alayhi salaam nekkoon. Nga dolli ci dundiinu mbooloo ma daa amoon solo lool, ndax dañoo tànnoon an nizaamul qabali, nga xam ne tey maanaam famille bi nga bokk dañ koy bàyyi xel lool. Xam ngeen ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu tàmbalee ab wooteem, banu Hashim di giir gi mbokk Taxaw nañ taxawaayu jenn jëmm ci moom, ci fas yéene koo aar. Ka ca jiitu mooy Abu Talib. Keroog bi nga xamee ne Yàlla dogal nañu gaw ko, ànd nañ koog moom dundu naqaru yépp. Loolu moo tax si ñi nga xam ne ñoo ko njëkk a topp, koo ci xam ne amoo ku la aar, amoo giir goo xam ne ca nga askanu, li ci gën a bari da ngay sonn. Loolu moo tax Yàlla feeñal ko ci biir ñoo xam ne dañoo fonk lool ku bokk ci ñoom, ba tax duñ nangu kenn di ko toroxal. Te loolu lépp ci li Yàllay aare diina yi ci la bokk. Nga yokk ci arab yi nga xam ne ñoo doon dund fii jaziratul arab, Makka rawatina, dañoo sori woon lool lépp loo xam ne ak taaxe la. Yeneen mbatit yi jeexitalut ci ñoom, yeneen mbatit yi muy yeneen culture yi jeexitalut ci ñoom, yeneen xalaat yi noonu. Makka itam nim ñëwee jóge ci ñenn ci ay gëstukat, mooy ci digg aalam bi la nekk, ci digg aalam bi la nekk. Te loolu day dimbale bataaxel bi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yor na ko, bu jugee foofu rek mu mën a tas ci àddina bi. Nga yokkaat ci itam wenn làkk, mooy làkk wu leen boole woon, muy allugal arabiya, wuuteeg yeneen barab yi. Boo jël lu mel ne Inde tey, mën nga faa jël 15 làkk yoo xam ne yëpp officiel la, rasmiya la. Jenn waay nee na moom mi nga xam ne moo taalif lii, nee na mas na maa gis jenn waay joo xam ne nee na ma seen dëkk rek lu toll ci 60 langues ma nga fa. Kon daa wuute lool ak fii nga xam ne tey dëgg la lahajaat yi mën naa xaw a wuute, waaye làkk wi leen boole ñoom ñëpp mooy allugal arabiya. Nga yokk ci itam Makka daa bokk ci lim ràññi ko mooy daa bari ay gan ñu fay ñëw, di ñëw di fa aj si, ñenn ñi di ñëw di fa umra si, ñenn ñi di ñëw di fa yaxantu ci wàllum njaay, wàllu adab, wàllu way. Daanaka mën nañoo wax ne moo doon penc ma gënoon a rëy mu ay nit daan dajaloo di jongante ci buntu bu mel noonu. Loolu dafay yombal bataaxel bi nga xam ne moom la yonent Yàlla Muhammad indi, mu mën a doon bataaxel boo xam ne ay nit dañ ñëw di ko jël si. Bu leen fàtte mos ne ñi nga xam ne ñooy al ansar bàyyi ko woon fële di Madina ba ñuy dugg ci lislaam ci benn mawsimul hajji, muy benn traite ci traité aji, ci lañu dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu leen fàtte itam ne bayatul aqaba ci mawsimul hajji la amee woon. Ibnu Xaldun rahimahullahu taala ci téeréem bi ñuy wax muqaddima day wax ne wa sukkaanuha min al bashar a'dalu ajsaaman wa alwaanan wa axlaaqan wa adyaanan, xata inna nubuwaati fa innama tujadu fi l akthari fiha walam naqif ala xabari bi'thatin fi l aqalimi aljanubiya wala shimaliya, wa dalika anna al anbiyaa wa rusula alayhim salaam innama yaxtasu bihim akmalu nawci fi xalqihim wa axlaaqihim. Qaala taala kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Mu ne ñi dëkke woon wet googu di ay bindeef ci seen wàllu yaram ni leen Yàlla bindee, ak ci seen wàllu itam wirgo, ak ci seen wàllu ay jikko, dangay gis ne ñi ci gënoon a digg doomu ci lañ bokk. Moo tax li gën a bari ci annubuwaat, ci li gën a bari foofu fi la ko Yàlla sa borom di feeñale. Ku seetantal Makka ci position bi mu taxawee, al mawqi'ul géographie, Ak particularité ya mu am, muy ay jagle ci wàllu diine ak ci wàllu social ak ci wàllu politique, day xam xikma boobu Yàlla subhanahu wa taala ci tànn gim tànn barab boobee ngir mu nekk foo xam ne fa la wax yu njëkk a jóge ngir tasaaroo ci àddina bi. Nu ñëw nag ci jagleel gi ñu jagleel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bataaxel boo xam ne dafa waabale, dafa matale ak teral gi Yàlla sa borom teral aw xeetam, def ko muy al ummal xaatima, mooy xeet wi nga xam ne moo tëj mboolem xeet yi nga xam ne ñoo jaaroon fii ci kaw suuf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, yéen ñi jaaxle woon ci naka ngeen di def ba jàng à distance, jaaxle jeex na. Moo xam ngeen nekk ci biir Sénégal wala sax ngeen nekk bitim réew, noo ngi leen di présenter ay cours en ligne yu ni amal via WhatsApp pour képp ku bëgg a jàng ijji ngir mën lire arabe ci diir bu gàtt, alquran moo xam am na loo ci jot a xam wala sax mosoo ko jàng, tajwid ngir gën a setal sa jàng, wéral sa jàng, ak itam jàng lenn ci diineem. Inscription yi ak mensualité yi mu ngi toll ci njëg lu jàppandi ànd ak yombal. Képp kum intéressé wala sax nga soxla ci ay information, mën nga ñu contacter ci 78 544 55 18.
Alquran ji nga xam ne mën naa wax ne ci la lépp diine dellu, borom bi da ko sàmm ba kenn mënu cee yokk, kenn mënu cee wàññi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafizun. Ñaareel ba, borom bi def goo xam ne defuk dogal la, kenn mënu koo soppi, ci ne jamono ju nekk rek dana am ñoo xam ne dañuy nekk ci dëgg na ca saxaaba ya nekke woon. Su ko defee ñooña, képp koo xam ne Yàlla dalaa bëgg a gindi, dalay wan seenu dundiin, su ko defee nga mën a delluwaat ca ñooña nañuy dunde. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na saa xeet wi day Yàlla waxtu nekk dana ci seppi ñoo xam ne ci ndigalul Yàlla la ñuy dox ni ko Yàlla bëgge. Ku leen gàcce gecceel doo leen wàññi dara, waaye ku juyoo ak ñoom doo leen wàññi dara ba keroog Yàlla sa borom ab dogalam di wàcc. Kon xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak lu coow li bari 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 bari, ak lu wuute gi bari bari bari, ak lu pëccëxoo gi bari bari, du tee rek am ñoo xam ne ñoom ña ngay dàkk dundiinu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ñooña sax képp koo xam ne Yàlla dalaa bëgg a gindi, ñooña lay def sababu sa gindeeku. Kon loolu lu mata bàyyi xel la. Beneen bi itam, Yàlla ni mu wattoo alquran ba dara manqué wu ci, noonu la wattoo sunna su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tàggat ay woroomi xam-xam yoo xam ne seen dund gépp dañ ko jeexal ci segg lépp loo xam ne daa bokkul ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu mën koo génne teg ko nale. Bokk na ci li Yàlla terale xeet wi itam mooy xeet wi ñëpp ñëpp mënuñoo duggandoo ci njuumte. Faaw rek mu am kuréel boo xam ne Yàlla da koy dëgëral ci li nga xam ne mooy ak dëgg. Loolu Yàlla defal na ko xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xeet wi nag bu fekkee ne dañoo sàggan ci bañ a jottali, topp àddina, topp àddina ak mbumbaay mi, seen bàkkaar dana rëy lool. Ndax bàkkaar kat lañ la defal ci xéewal bu rëyee rek, boo jàddee noonu la bàkkaar ba di rëyee. Ibn Taymiya rahimahullahu taala day wax bi muy firi suratul masadi, mu ne walam yunzilillahu fi lqur'ani damma ahadin min alkufaari kuffaari bin nabi sallallahu alayhi wa sallam bismihi illa hadha arrajul wa imraatuhu. Alquran jëpp Yàlla mosu cee wàcce fenn luy ŋàññi ab yéefar dut ko baaraam lu may waaj yi nga xam ne mooy Abu Lahab ak soxnaam.
Daan ne foofu nag mën nga fee jëlee ay bind yu bëree bëri. Bokk na ca ne mooy annal ansaaba la ibrata biha, maanaam wàllu askan Yàlla joxu ko gëdda. Da nga gis ku bokk ci askan wu tedda tedd, Yàlla ñëw ŋàññi ko, Yàlla ñëw mbugal ko ci ba mu ñàkkee jëfe la Yàlla waral ci moom ci wàllu ngëm Yàlla ak jëf ju baax. Loolu moo tax gis nga Abu Lahabin ak soxnaam sa Ummu Jamil, ci askan yu baax lañ bokk, waaye borom bi bam xamee ne jëfewuñ ay ndigalam dafa wàcce laay jooxar ñu ngi koy jàng ba keroog bis penc ji taxaw. Yàlla itam dellu wax ne yéen soxna yonante bi, koo ci xam ne daa indi wenn ñaawteef woo xam ne daa leer nañ, danaa ko mbugal ñaar, danaa ko fulal ay mbugalam. Yaa nisaa annabiyi man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyina yudaaf laha al'adabu di'fayni wa kana dhalika ala Allah yasira. Moo tax Aljassaas rahimahullahu taala day wax ne Yàlla ful gi muy ful mbugalum soxna yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkoon ne jàdd nañ, ñaari anam, ñaari gisiin am na ci. Benn bi mooy bi nga xamee ne Yàlla lim leen defal ci ay xéewal ñoom defalu ko keneen, ndax ay soxna lañ ci yonte Yàlla Muhammad, seen kër wax yi dafay wàcc. Loolu moo tax seenu weddi day gën a rëy weddi keneen ku mën a doon, ndax xéewal kat saa yoo xam ne rëy na, weddi ga day gën a maanaa rëy, ndax bàkkaar day méngoo ak la nga xam ne moom lañ cay wàcce, la ca Yàlla sa borom di dogal ci ay mbugal. Bokk na ci maanaa yi nga xam ne itam alxuraan indi na ko, mooy bu ngeen weddee day na ngeen xam ne sama mbugal metti na lool, su ngeen santee nag ma dolli leen. Wa id ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi la shadid. Mbokki jullit yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam góorgóorlu ba xam aw dundiinam daf lay dimbale ci lu bare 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 bari, ndax dundiinam woowi, dundiinu saxaabaam yooyu da nga koy wetlikoo ci jamono, mu nekk ab lamp boo xam ne ca ngay niitoo ba doo joggi ak dég, ba doo daanu ci kàmb, ba doo mbëkk fenn, ndax da ngay am lu lay niital. Sunu borom subhanahu wa ta'ala jamono bi nga xamee ne bëgg naa yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, am na yu xew yooya insha allahu taala la ca gën a rëy te alquran yaxal ko, muy ab xew-xew bu rëy, mooy saay-saay boobee nga xam ne daawutoon ay ñay war ko fas yéene dugg Makka yàq Kaaba ga, fa Yàlla jaar ak moom. Juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ca bëgg a wax faaw da nga wax ci xew-xew boobu yi, mooy li tax Yàlla wàcce alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil fa ja'alahum ka'asfin ma'kul. Xew-xew boobu xew na ba mat ñaari weer yonente bi Yàlla Muhammad door a judd. Daa mel ne borom bi da ci doon laltaayal juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye da ci doon wane itam màggaayu fi muy juddoo muy Makka, wor ma jim am, waaye itam màggaayu jëmmi Kaaba gi nga xam ne moo nekk ci barab boobu yi. Noona itam dana jaadu ñu xam kii Yàlla yónni ci bindeef yépp laata Yàlla di ko yónni ci lum ne woon, nan la doon dunde. Kon noo ngi waaj a dugg ci faslu boo xam ne yónni gi Yàlla yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lañ cay bëgg a leeral, waaye dañ ci leeralaale aw askanam, leeralaale ci ak juddoom, Waaye leeralaale ci itam laataa muy ñëw àddina xew-xew bu rëy boo xam ne xewoon na te alquran nettali ko, jàngale waale fan la nampe, na mu yaroo ci diyaaru Bani Saad, na mu xëyee delluwaat ci ndeyam, waaye na ndeyam génne àddina, ni ko maamam yare, baay taxam topp ca, nan la dunde ak waxambaaneem, nan la takke soxna, ñan ñoo doon ay soxnaam, ñan ñoo doonoon ay doomam, bokk gi bokkoon ci bañuy tabax Kaaba ga, ak borom bi subhaanahu wa taala nim jëflanteeg moom, ñu xame ce ne kii Yàlla kum na ma yónni la, ndax daf ko doon sàmm di ko aar ci yu bëree bëree bëri yoo xam ne bu ko Yàlla aartul mu tabbi ja. Askanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, foofu la ñuy taxaw. Lu jëm ci wàllu askan, arab yi dañ ko joxoon yitte lool. Ash-Shahrastani ci al-Milal wa Nihal day wax ne: i'lam anna al-araba fi al-jahiliyati kanat ala thalathati anwa'in min al-ulum, ahadiha ilmi al-ansabi wa tawarikh. Nee na arab yi ca ceddo ga amoon nañ ñetti xeeti xam-xam. Amoon nañ ñetti xeeti xam-xam. Benn ba mooy lu jëm ci wàllu askan, xam-xam bu jëm ci wàllu askan, nga xam ne gis mbooloo moo xam ne askan rek lañ xam. Lu jëm ci wàllu mboor muy histoire, lu jëm ci wàllu ay diine. Loola xam-xam bu rëy la woon boo xam ne dañ ko rëyaloon lool, rawatina nag xam askani maami yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. L'islam bi mu ñëwee, lu jëm ci wàllu askan xam ko da leen caa bàyyi, waaye la ca am njariñ ca la soññee, te mooy man caa jaare ngir jokku sak meen. Waaye lépp loo xam ne nag day jur ay taasub al qabali wal mufaaxara, mu weddi ko, mooy parparloo ci wàllu giir, wane ne fii laa bokk. Lu jëm ci wàllu damu itam, loola itam borom bi daal di koy dàq. Borom bi nee na yéen ñi nga xam ne aw nit ngeen, maa leen bind ngeen nekk ay góor, nekk ay jigéen, ma def leen ngeen di ay giir, def leen ngeen ay xeet ngir xamante tax. Waaye ka gën a tedd fa Yàlla subhanahu wa taala mooy ka gën a ragal Yàlla. Ibnu Abdul Bar rahimahullahu taala nee na laaye ji rek mën nga caa xamee ne am na solo lool nga xam lu jëm ci wàllu ay askan. Xam lu jëm ci wàllu askan bokk na ci xéewali Yàlla yi nga xam ne borom bi da koo terale ay jaamam. Abubakar xamoon na ko, Omar noonu, Usmaan noonu, Ali noonu, Jubayr ibn Mut'im noonu. Ñooñu ñi gënoon a xam wàllu askan ci lañ bokk. Ba ñëwee ci attaabi'uun itam, ku mel ne Saïd ibnu Musayyib ak doom ja Muhammad Ibnu Saïd noonu, az-Zuhri, ñooñu itam bokk nañ ci ñi gënoon a xam wàllu askan. Nga jël ku mel ne Muhammad Ibnu Idris, imam Shafii noonu, Abu Ubayd al-Qasim, ñooñu itam ñu xam wàllu askan lañ. Boo ñëwee nag ci askanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Ibnu Hazm rahimahullahu taala nee na: fa wajaba bi dalika anna ilma annasabi ilmun jalilun rafi' id bihi yakunu taaruf, wa qad ja'ala allahu taala juz'an minhu taallumuhu la yasaw ahadan jahluhu, wa ja'ala taala juz'an yasiran minhu fadlan taallumu yakunu man jahilahu naqisu darajati fi lfadli, wa kullu ilmin hadihi sifatuhu fa huwa ilmun fadil la yunkiru haqqahu illa jahilun aw mu'anidun. Fa amma alfardu min ilmi nasab fa huwa an ya'lama almaru anna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alladi ba'athahu allahu ila aljinni wal insi bi diin alislam huwa Muhammad ibnu Abdillahi alqurashi alhashimi alladi kana bi Makka wa rahala minha ila almadina. Wa amma alladi takunu ma'rifatuhu min annasabi fadlan fi aljami' wa fadlan ala alkifaya, na'ni ala man yaqum bihi min annas duna sa'irihim, fa ma'rifatu asma'i ummahati almu'minina Almuftaradi xaquhunna ala jamii almuslimina wa nikaxuhunna ala jamii almuminina xaram ila axiri ma hunalik. Ibnu Hazm nee na xam wàllu askan xam-xam la bu rëy, ndax xamante ci lay mën a amee. Am na ci nag ab pàcc boo xam ne xam lu ko amul kenn ku ko war a réeré, waaye am na ci pàcc boo xam ne nee na xam ko moom wax dëgg Yàlla ngëneel la rek, waaye koo xam ne xamoo ko itam du la wàññi dara. Waaw, mu daal ci teg ne amma li nga xam ne nag jaadu na ci jullit bu nekk mu xam ko ci wàllu askan, mooy mu xam ne Muhammad mi Yàlla yónnee woon ci moom, dégg nga, mu jox ko diine l'islam, doom la ci Abdullah, mi ngi bokk ci giir gi ñu wax Quraysh, dégg nga, Makka la juddoo, ginnaaw bi jóge ne fa dem Madina. Nee na amma li nga xam ne xam ko ci wàllu askan fardu kifaaya la, bu ko ñenn ñi taxawee mu wàcc ñi ca des, mooy lu mel ne nga xam soxna yonent Yàlla Muhammad, ñooñu nga xam ne Yàlla daa araamal ku leen takk, nga xam leen ñoom ñëpp. Xam itam turi saxaaba yu mag yi, almuhajirun wala ansar, ñooñu nga xam ne daa war ci ñun ñu bëgg leen, dégg nga, ndax ñooñu boo xamul seeni askan nee na doo xam dëgg-dëgg ku ñaawal jëme ci ñoom wala koo xam daa rafetal jëme ci ñoom. Doo xam itam kan nga war a rafetal jëme ci moom, doo xam itam kan nga war a waggar ci li nga xam ne si mooy jéggi dayo ca imiram. Kon xam askanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu ama am solo la, moo tax waroom xam-xam yi siire yi dañ koy jàngale bu baax. Muhammad doom la ci Abdullah, Abdullah doom la ci Abdul Muttalib, Abdul Muttalib Hashim moo ko jur, Hashim Abdu Manaf moo ko jur, Abdu Manaf Qusay moo ko jur, Qusayu Kilaab moo ko jur, Kilaab Murra moo ko jur, Murra Kaab moo ko jur, Kaab Lu'ay moo ko jur, Lu'ay Ghalib moo ko jur, Ghalib Fihr moo ko jur, Fihr Malik moo ko jur, Malik An-Nadir moo ko jur, An-Nadir Kinaana ko jur, Kinaana Xuzayma ko jur, Xuzayma Mudrika ko jur, Mudrika Ilyas ko jur, Ilyas Mudar, Mudar Nizar, Nizar Maad, Maad Adnaan. Adnaan mii nag ci doomi Ismaila, doomi Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ca la bokk. Loolu ijmaa la. Amma boo xasee jéggi Adnaan nag moom tàndale di daal di am. Amma boo ñëwee ci yaayam soxna Amina la, doom la ci Wahab Ibnu Abdu Manaaf, Wahab Ibnu Abdu Manaaf, Abdu Manaaf mi nga xam doom la ci Zuhra, Zuhra nekk doom ci Kilaab. Kon moom Amina mi moo jëkkëram ñi ngi daje ci seen maam ji ñuy wax Kilaab Ibnu Murra. Boo jëlee Qusay ak Zuhra ñoom ñaar Kilaab leen jur, ñaari mbokk lañ. Kenn ki maam la ci sallallahu alayhi wasallam ci wetu baayam, kenn ki di Zuhra maam la ci yonent bi ci wetu ndeyam. Amina dégg nga moo nekkoon ndey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo ñëwee ci maam yonent Yàlla Muhammad nga jël ku mel ne Qusay, moom moo dajalewaat Quraysh, moo leen delloowaat sañ-sañ ya nga xam ne amoon nañ ko. Dégg nga moom tolluwaay bu kawe la amoon ci biir Quraysh. Dégg nga moo tax sax dañ ko daan wax moom yonent bi naan ko léegi boo bëggee ñu gëm la, ndax daa nekkoon koo xam ne ku dëggu la, bu fekkee ne dekkil nga ko mu ñëw nangu laa topp, nu topp la, bu nangoo ne Yàlla la yónni nu nangu loolu. Qusay moomu bi mu génnee àddina ñeenti doomam la fi bàyyi: Abdu Manaaf, Abdu Daar, Abdul Uzza ak Abdu Qusay. Ñoom ñi ma tudd nag ka ca gënoon a tedd ci biir Quraysh mooy Abdu Manaaf mi nga xam ne wàllu siqaaya ak rifaada ci loxoom la nekkoon, ci loxoom la nekkoon. Mooy mandal ñi nga xam ne ñoo ñëw ci Makka di aj seeg yu mel noonu, mu yor seen wàllu naan ak seen wàllu dund. Bi Abdu Manaaf faatoo am na doomam ju ñuy wax Hashim, moo njëkk a yoonal laxas ci jamonoy sedd ak jamonoy cooroon. Ilaafihim rihlata chitaai wa sayf. Dañ ko tudde Hashim ndax nee ñu daf daan toj lu jëm ci wàllu ay njorneeg yu mel noonu di ko jox ñi nga xam ne ñooy ajkat yi, waaye turam dëgg-dëgg Amru la. Ginnaaw Hashim, doomam Abdul Muttalib mi nga xam ne mi ngi sosoo Madina, nuru woon lool maamam ja nga xam ne mooy Qusay, nga xam ne moom moo gas teen bii ñu wax Zamzam, moo gi ñoon ne bu ko Yàlla wërsëgalee 10 doom dana ca rendi kenn. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla dafa tànn Kinaana ci doomi Ismaila yi, nee na Quraysh Yàlla tànn ko ci biir Kinaana, Yàlla itam tànn ci Quraysh banu Hashim, man mii mu tànn ma ci banu Hashim. Kon li nga xam ne noon yeeg xarit yeeg ñëpp a ca juboo mooy yonent Yàlla man ku tedd aw askan la. Moo tax Hiraql mi nga xam ne mooy maliku Ruum mas naa laaj Abu Sufyaan laataa muy dugg ci lislaam, booba sax moom am noonu yonent bi la woon, mu laaj ko askanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko huwa fii naa du nasab, moom daal li ma la mën a xam mooy ku rëy aw askan la ci suñ biir. Moo tax noonu lislaam yi doo ci gis kenn koo xam ne day jëmale aw ŋàññam ci askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñoom dañoo xër lool xam luñ ko mën a ñaawale. Yonent Yàlla Muhammad itam indi na ay wax yu wane ne mi ngi sant boroomam ci xéewal googu mu ko xéewale askan wu baax, te Yàlla moo ne wa amma bi ni'mat rabbika fa haddis. Dëgg la, lislaam bim ñëwee nanguwut koo xam ne day damu ci ay askan, nanguwut loolu, wala kuy parparloo ci wàllu ay askan, nanguwut loolu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne dimbaleel sa mbokk mi, moo xam daa tooñ, moo xam dañ koo tooñ. Bu tooñee nga téye loxoom, buñ ko tooñee nga dimbale ko. Donte arab yi moom laata lislaam di ñëw moom waxase bokk ci ñoom rek loo mën a def rek daanaka ñoom nekkutuñ di xool leneen. Principe boobu buñ xam la ci biir lislaam, ndax Abu Lahab kat ab Hashimi la, ab Qurashi la, bàyyi tax la ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waaye ba mu gëmut Yàlla nee na tabbat yadaa abi lahabin, ñu koy jàng ci alquranul karim. Bilaal ab jaam la, dañ ko doon jënd ak di ko jaay Makka, waaye ba mu gëmee Jaabir di doom ci Abdullah ibnu Haram nee na Omar radiyallahu taala anhu daana wax ne Abu Bakrin sayyiduna wa ataqa sayyidana, Abu Bakar sunub sang la waaye moo goreel sunub sang ta Bilaal la jublu woon. Kon ki bokk ci giirug Hashim nekk ab Qurashi bu leer nañ, Yàlla nee na tabbat yadaa abi lahab ba mu weddee Yàlla, kee nga xam ne ab jaam la ba mu gëmee doon ab sang. Loolu moo tax borom bi du daa neenal ngëneel yooyu nga xam ne moo am ci wàllu askan, waaye nag da koo taw ji tahdib ko. Waaw, maanaam wan la ne fi nga bokk naam baax na, waaye nag du tax mukk nga gën kenn. Yow li ngay gëne sa jëfi bopp lay doon, ngëm Yàlla gu wóor ak jëf joo xam ne ju set a set la. Dégg nga, ak may la rek bu Yàlla sa borom di maye, maanaam bokk ci askan wu baax, moog Yàlla jox la alal ñoo bokk, moog Yàlla jox la xam-xam ñoo bokk, moo Yàlla jox la ak yeewu te ñooyam, waaye nag du loo xam nañ ci mën a jaare ngir gën kenn. Amaa di damu ci wàllu ay askan naan fii laa bokk ak faa laa bokk, maa gën kii maa gën kaa, loolu moom bokkul ci li nga xam ne moom la lislaam jàngal. Ñun ñëpp ci moom aadama la ñu askanu, te moom aadama ci suuf la ko Yàlla sa borom bind. Di xam saw askan itam di ko waxtaane léeg-léeg te jublu cee sant Yàlla, loolu tam ci waxtaane xéewali borom bi la ca la bokk. Rawatina nag su fekkee ne da nga koo tàggat moom bokk ki nga bokk foofu ci liggéeyale ko lislaam, rawatina bu fekkee ne ña nga askanu ci ñoom ñëpp lu baax la ci lañ newoon. Mi ngi mel ne alal Yàlla jox ko nit rek mu di ko jëfandikoo ci loo xam lu neex Yàlla la, ni'mal maalu saalih lil mar'i saalih. Kon foofu bëggoon nañ fee taxaw ab as ndiggante ngir gën a bàyyiloo xel doomi aadama yi ci buntu boobu. Yonent Yàlla Muhammad bokk ci giir goo xam ne gu ñu xam la, yaa loolu xikma bi Yàlla la, ndax arab yi xam askanam xam cosaanam day tax duñ ko mën a jam fenn, day tax duñ ko mën a jam fenn.
Foofu daal la ñuy taxaw insha allahu taala. Bu ñu ñëwaatee ci sunu almabaas athani, ñu waxtaane li jiitu dundug yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy xew-xew bu rëy boobu ñu wax xaadisatul fiil, mu nekk laltaay ci li nga xam ne insha allahu taala bu nu fi Yàlla bàyyee danañ ci tàbbi. Ñaan Yàlla mu defal nu ak nangu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.